لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام الساعة. رضي الله عن صاحب طريقة التجانية الحنيفة شيخ أحمد تجان الشريف رضي الله تعالى عنه وعن وارث سرهما بلا نزاع ولا شك ولا ريب، جابر الكسر مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام شيخ إبراهيم النياس الكولخي السالمي التجاني. Mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci xalbul Medina, mooy xolu Medina. Su ma nee xolu Medina, saal bii ñu toog ak jëm yi tedd yii, ku xool rek xam ne dëgg-dëgg ñu ngi ci xolu Medina, rawatina borom saal bii nga xam ne mu juboon ak boromam, juboog ay mbokkam, di Cheikh Mamadou Mamoun Cheikh Ibrahima Niass, xetle waa koonu jaami Yàlla yi ci zaahir ak ci baatin. Mbokk yi, li ñu tax a dajee nag, bu ngeen xoolee jëmm ji ci suñu wet, muy xaadimul xadarati di Cheikh Baye Mamoun, di président COMAF, nga xam ne moom la kilifa yi dénk lépp lu aju ci gàmmu Medina Baye ci wàllu organisé ko. Ñu koy ndokkeel bu baax ndax taxawaayam yàgg na rafet, waaye rawatina ren ñu koy ñaanal fan gudd wa ànd ak yaram. Ci suñu wetu ndeyjoor mi ngi ak ki nga xam ne mooy doomam, waaye it di doomu rakkam, taalibeem, xaritam, soppeem, di Cheikh Mamadou Mansour Cheikh Ibrahima Niass, di maamam, Cheikh Mouhamadou Mamoun Cheikh Ibrahima Niass di waajuram. Kii mu dippee ko waajuram boobu di Serigne Mamoun Niass, di xalifaam tey, waaye dëgg-dëgg waajuram wii di Cheikh Baye Mamoun gàddu léppam. May wax ni Cheikh Mamadou Mansour toogee woon, gooree woon ci ron Cheikh Baye Mamoun nii, wax dëgg Yàlla jàngal na doomam bii toog ak mboolem mi ay doomam, ñu àndeek moom noonu. Mbokk yi, ñu ngi waajal nag bés bu màgg. Bu ngeen xoolee jotaay bi, di ngeen gis soppe yi, xarit yi, waaye tamit am di jàmm yi fii ñu toog ak ci biir ba biti réew. Li ñu tax a toog mooy jëmm ju tedd jooja, jëmm ju sell jooja nga xam ne yàgg na gindi xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina tariqa ak fayda ibrahimiya, ci xat ci jaam yi, ci dugal leen ci boobu la tariqa. Waaye nag daf leen daan iqna, mooy ne da nga koy xool rek xam ne kii kilifa la, rek daw utal si ko, laaj ko lislaam, laaj ko tariqa, laaj ko faydu. Kooku nga xam ne moo doon ambassadeur itinérant ba, kooku nga xam ne moom moo nekkoon président bii nga xamante ni moom moo di RP, di Cheikh Mouhamadou Mansour Cheikh Ibrahima Niass, yal na Yàlla yokk leeram yaa rabbi. Mbokk yi, ñuy waajal bésam deuxième édition. Amaloon nañ ko année bi passé, macha Allah, ñu gis si réussite, waaye sante ko, gërëmee ko sang bii di Cheikh Baye Mamoun, ndax ñaanam ak mbootam ak ndigalam moo tax mu àgg foofu. Noonu la taxawaatee, gis nga ko, ànd ak njaboot gi pour taxaweewaat bés bu mel noonu. Ñu koy jàpp nag toujours bésu judduum, muy 15 novembre. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni Cheikh Maodo Mansour pour jaami Yàlla ñëpp la woon. Cheikh Baye Mamoun mii ne comme bés bi dafa tombe àllarba, nañ waxtaan, ñu puus ko yóbbu ko 18 novembre, mu àgg samedi, nga xam ne jaami Yàlla yëpp su boobaa dinañ am liberté ci xaq bi ñu ànd ak jaam yi ci li nga xam ne mooy liggéey bi leen war ci zaahir ak ci baatin, ñu mën a ñëw fekkee si bés boobu. Loolu ñu ngi ci ndokkelaat sëriñ bi bu baax a baax. Kon bés baa ngoog, ñu war koo amalee fële ca Dakar, ca Nord Foire, ca zawiyam bu mag booba, macha Allah, ànd ak ci ak sëriñ bi. Muy bés boo xam ne nag laylatu zikri lay doon, waaye nag balaa guddi ga am na activité yu bëree bëri yoo xamante ni danañ ci taxaw, ci jàngam kaamil, waaye tamit ci ziyaare, ci saafuwante, def ay thème ak ay waxtaan yoo xam ne lépp dafay aju ci dund ak jaar-jaaru sang bu tedd boobu, te lépp nag ci ndigalu Cheikh Baye Mamoun mi. Mbokk yi, ni ñuy def rek mooy Dañuy jël kàddu gi jox ko taawam di xalifaam, waaye tamit di taawu Cheikh Baye Mamoun, ndax wax naa ne mooy ki nga xam ne moom méngoo léppam te waajuram moo ko joxoñoon, ndax waajur bi dafa jëf sax moom mu teg ci bët, muy Serigne Mamoun Niass mi mu ubbil ñu jotaay bi ci Alquranul Karim, ñu barkeeloo ko ndax bés baa ngoog ni ma ko waxee. Waaye suñu paree, ki nga xam ne mooy Serigne Daara Cheikh Ibrahim Ibnu Mawlaaya Serigne Daara Ousmane Ndiaye dina ñëw ak ñun, ndax ku am bés ku ne, mbokk yi, di nga ko tashrifee ñenn. Ren nag sëriñ bi tànn ñoo xam ne dëgg-dëgg ku leen tashrifee boobule bés jox nga ko ku ko yeyoo, ndax wax dëgg Yàlla ñooñu moom ñooy pay bi. Su ko defee Cheikh Serigne Daara Cheikh Ibrahim Ndiaye dina ci ñëw ak ñun. Bu noppee nag, kàddu gi nag ñu jox ko borom kàddu gi, muy xaadimul xadarati Cheikh Baye Mamoun mii nga xam ne xool ko rek rawwaay la, déglu ko rawwaay la, waaye itam jëfee ay ndigalam rawwaay la. Kon ni ñu def mooy, mbokk yi, ñu teewlu Cheikh Serigne Cheikh Baye di ki nga xam ne moom moo di Serigne Mamoun Niass, di doom ci Mawlaaya Cheikh Mamadou Mansour Cheikh Ibrahim, mu ubbi ñu jotaay bi ci ndigalu waajuram bu tedd wii toog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tabbu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, di ziyaara al xalifa muazzam Qaadi Muhammad Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàggal, di ziyaare imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Waaye ñu ngi nuyu xaadimu fayda Ibrahimiya Cheikh Ibrahim Mamoun, ñu ngi koy ziyaara, di tabbu ci moom, di kontaan ci moom, bokk buñ bokk jotaay. Di sant Yàlla nga xam ne dëgg-dëgg lii tawfeex la. Yàlla gannaaw buñ gàmmoo, gàmmuwaat programme bu njëkk bu ne Yàlla mayaat ci ndollal, fii lañu ko Yàlla mayee tey. Ñuy fàttali ko koo xam ne duñ ko fàtte mukk, natazakkaruhu min xayri ma nisiyaan la Baay waxoon ci àq yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi Cheikh Mouhamed Mansour mu nga xam ne damay wax ne Cheikh Ibrahima Mamoun moo ñàkk, waa xale yi ñàkkul, moo ñàkk wéetalam, moo ñàkk xaritam, Moo ñàkk ko nga xam ne lépp lu ko neex, lu mu bëggoon rek, mu ngi ci suba ak ngoon. Kooku mooy kan nag? Mooy Cheikh Mouhamed Mansour. Kooku nag moom na ni ooteel Dakar ngir daw pays bi te génnul ci pays bi, ca Dakar, ci Ouest Foire, di ko fàttaliku mu tolloog le 18 novembre. 18 mooy xëyu. Moom mbiram yëpp mbóot la. Mu ngi judd 77, 77 mooy 15. Loolu ndimbal la. Mansour mooy kun dimbali ko, loolu tamit ndimbal la. Di ko oote, ku koy oote mooy kan? Kenn rek moo koy oote, kenn rek moo ko sañ a oote, mooy borom kàlla gi jekk yi, Cheikh Ibrahima Mamoun. Di ko oote tey ca Dakar. Dëgg-dëgg doom yi nag, ci njiital doomam mi Cheikh Mamoun mii, nga xam ne ku yaru, ku baax, nga xam ne mi ngi topp yoonu baayam. Loolu moo ma fi teg, moo fi teg Cheikh Taha, moo fi teg Cheikh Abdoulaye, moo fi teg Cheikh Tidiane Faye, moo fi teg Baye Cheikh Niang ak demet demet. Dëgg-dëgg mu oonu tey pour ñu joxe appel. Waa Mansour lii dañuy baaxantal rek. Waa Mansour moom bu ootee sa laajo caméra, laajo vidéo. Lu mu def ci lu baax yëpp dafa nëbbu. Man mii kenn laa ci, moo ma yóbbu Màkk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk tëbbam. Njaboot gi nag tànn ñenn pour tuddee leen ko, ànd ak ñëpp ñu ngi ci xoli Seex Mansour. Ku ci njëkk mooy Mawlana Sidi Ali Cissé Babu Hadara, nekk xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim bu njëkk. Wante tamit ñoom xale yi ñu ngi koy fàttaliku ci bés boobu noonu, tuddee ko ko. Ñaareel bi, jàmbaari fàkk tëdd gu wàllu Yàlla gugu, Mawlana Cheikh Assane Deme, sunu maam, même nekk seen maam Matar, nekk maam ci Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Mansour, ñu ngi koy fàttaliku ci bés boobu. Ñu ngi ci occasion boobu, ñu ngi nuyu suñu bàjjan Fadem, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér, Yàlla dafa ko tawfeex ba mu mën a fekkee jotaay boobu ca Dakar. Waaye ñu ngi nuyu xalifaam Cheikh Mouhamed Kabir, mu nga xam ne Cheikh Taha moo ko fi utu. Ñetteel bi, ñu ngi nuyu ku nga xam ne mooy seexandoori baayam, Cheikh Mouhamed Makki Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér. Ñu ngi ko ci yaa ngi di tuddee pour mu mën a teew. Ñu ngi ñaan Yàlla oote bii nga xam ne moom neen oote ci ndigal Cheikh Mouhamed Baye Maamu mii toog. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla ñëpp ñëw ci jàmm. Yàlla dafa ne tawfeex. Lu ñu ngi oo mboolem muqaddam yëpp ñu nekk Dakar ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen oo ci Ouest Foire. Wa kullu aam wa antum bi xayr. Ci Nord Foire, ci Nord Foire, ci jumaa ja. Wa kullu aam wa antum bi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi bëgguñoo guddal, waaye ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi suñ mag, suñ xalifa, suñ soppe, Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamed Mamoun. Nuyu tamit suñ rakk Cheikh Ibrahim Ndiaye, Cheikh Taha. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di ziyaare ñëpp. Baaxuñ sax dox, waaye nag suñu wax loolu Cheikh Mansour mënuma sànni si benn kàddu sax naa ko sànni. Ngir wax dëgg Yàlla nekkoon nit koo xam ne kii nii, kenn suma seexandoor la woon. Suñu waxee mën a Cheikh Faye suma seexandoor, kon nag ñu ngi oo ñëpp ci bésam, bés boo xam ne moom bésam bési ñëpp la, wax dëgg Yàlla. Ndax ku ne xam nga ko rek, sëñ Cheikh Mansour Sénégal ak fu ci àdduna, waaye ci mbaax lañ ko xam, ci itteem, ci sonn ci jaamu Yàlla yi. Lu mu am pare na ko jël def ko ci jaamu Yàlla yi. Loolu nekk na jikko boo xam ne bi xam nañ ko ci moom. Fu mu demaan tamit ci plateau yi, teewal xadara bi, képp ku bokk ci Baay di nga kontaan. Képp koo xam ne ki mbokkam nga, ngay doomam, ngay soppeem, ngay xaritam, di nga kontaan. Kon nag ñu ngi oo ñëpp ci bés bi. Bala ñoo guddal daal, waaye daal Cheikh Mansour moom jëmmi mbaax la, mbaax goo xam ne daf koo donn ci ay baayam ak ci ay maamam. Ndax Cheikh Mouhamed Mamoun nekkoon ak nit ñi, moom loolu yoon boobu fa la awoon. Bés oo naa ko téléphone, ñuy waxtaan waxtaan bu yàgg, lu mat ay 15 minutes. Mu wax ma wax joo xam waxtu ne dafa ñëw ci suma zakira bi, suma mémoire bi. Mooy mu ne man Cheikh, soo gisee lu tax bëgguma téye xaalis, waxtu wu nekk damay bàttali suma xaalis ci nit ñi, ci maam baaba, ci diw, ci diw. Man su ma sañoon si nit ku may dimbale dina jokk ba du aajoo ndimbal. Waaw, loolu jikko ju kawe la. Ma ne kon kooku ene na ñëpp am, ene na ñëpp am teraanga. Daan joxe ba li am jeex, mu jël ay mumtalakaatam, ay biens, di ko jaay, di ko def ci jaamu Yàlla yi. Loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Kon nag kooku suñ ko ootelee bés, wax dëgg Yàlla, bésam bési ñëpp la, bés Sénégal la, bés àdduna lépp la. Kon nag ñu ngi oo ñëpp ci bés bi la 18 ca Nord Foire, ci jumaa ji. Ndax defoon nañ ko daaw, waaye daaw waxtu bi dafa xatoon trop. Kon nag ñu ngi oo ñëpp, ñaan Yàlla yóbbuñ ci jàmm yaa rabbi. Yàlla def tawfiq, lépp lu mu fa jàng tamit ci ay ñaan, ci ay kaamil, ay salaatu ala nabi, Yàlla jëral ko ko, jëral ko ay waajuram yaa rabbi. Yàlla jàppale tamit bépp teraanga boo xam bu ci aju ci barke Baay.
Ngi jéggalu ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ci ndigalu suñ xarit, suñ soppe, suñ sëriñ, xaadim saaxibil fayda, Cheikh Ibrahim Mouhamadul Mamoun, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, képp ku ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, di wax rek li nga xam ne suñ ñaari mag yu baax yi loolu lañ fi wax. Lépp luñ fi mën a wax rek tikraar lay doon, ndax Cheikh Mansour moom ñëpp xam nañ ko ci baaxam, ci bëgg baayam, ci topp tànk Mawlana Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ko liggéeyal ci ron magam ju baax ji, Cheikh Ibrahima Mouhamadul Mamoun, nekkoon jëwriñam, nekkoon taalibeem, doon ànd ak moom ci xidma Cheikh Mamoun, ci xidma Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Mu def ci loo xamante ne ni tey àdduna yëpp teg nañ ci seen bët. Mu bokk ci góor ñi nga xam ne mën nañ koo melal la aaya ba wax: min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Mansour dundam bi gàtt na, waaye liggéey na ci loo xamante ne ni dund na 100 at amul tawfiq def loolu. Loolu nag moom la ñuy sante Yàlla, di ko muñee gàtt fanam. Alhamdulillah, it bàyyi na fi njaboot goo xam ne yaakaar am na ci ñoom ba tey ñu ngi uufu ci seen ron waajur, seen sëriñ Cheikh Ibrahim Mouhamadul Mamoun, moom it mu jiite li nga xam ne moom lañ nar a taxawal, muy bés fàttaliku Cheikh Mouhamadul Mansour fële ca Nord Foire, tombeek le 18 novembre. Bés la boo xam ne nag bésu doomi aadama yëpp la, ndax Cheikh Mansour ñëpp a ko moomoon. Mbaaxam ak teraangaam ak njëriñam àgg na fu ne. Kon ñu ngi ci oo ñëpp, di ñaan mbokk taalibe yi fuñ mën a nekk nañ fooglu bés boobu noonu. Ñi mën a jàng ay kaamil nañ jàng ay kaamil, ñi mën a jàng ay salaatul fatihi ak ay suratu Yaasin nañ ci jàng ay lim bu takku, ñu yéene defal ko ko àddiya, ndax loolu la am ci ñun. Teraangaam yàgg naa ñëw ci nit ñi. Luñ ko mën a fayee rek mooy ñaanal ko Yàlla, ak bés bu mel ni tamit ñu teew ci fooglu ay mbaaxam, ndax jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla gërëm na ko, te loolu àddina yëpp seede neen ko. Bés la boo xamante ne nii képp ku fa teew sa aajo dina faju, Yàlla dina yëkkati say daraja, te Yàlla dana la dimbal, ndax moom kuñ dimbale la woon, te loolu daf ko doon wax. Ku Yàlla mayoon ijaaba la, ku Yàlla mayoon xol boo xam ne xolu baayam bi la amee woon, Cheikh Mouhamadul Mamoun. Ku mënoon a muñ la loru mbindeef yi, te loolu ci baayam la ko dondee woon tamit. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne dund neen ci àddina bi, amul dara luñ jël, waaye joxe neen seen dund, joxe neen seen alal, joxe neen seen daraja, joxe lépp ci yoonu Yàlla. Moo tax ba léegi ay mbaaxam nit ñaa ngi koy nettali, mi ngi mel ni jógewu fi, ndax nit dana dee, nit ñi fàtte ko, waaye nit dana dee gën a dund ndax jëfam ak ay mbaaxam. Kon ñu ngi oo nit ñëpp ci bés boobu noonu. Bésu nangu ñaan la, bés bu barkeel la, bés la boo xam ne Cheikh Ibrahim Mamoun dafay teew, te yéen ñëpp xam ngeen ne moom fu mu teew rek foofu mbóot dafay wàcc, fu mu teew ku toog ak moom doo texee di. Njabootu baay gi danañ fa teew, njabootu mboolem muqaddam yi danañ fa teew, ndax luñ tuddee xaadimu alxadarati, baabul xadarati Seydi Ali Cissé, luñ tuddee Cheikh Hassan Deme radiallahu taala anhu, loo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi lañ ko darajaale. Loolu bés la boo xam ne bés bu rëy la, bésu taalibe yëpp la, kenn amul ngànt pour ñàkk teew. Ñu ngi ñaan ñëpp nañ teew ci bés boobu noonu, ñu gunge suñuy sët yi nii ci bés bi, wan leen ne leen ñun ak ñoom la ba ilaa yawmi diin, incha Allah. Duñ yëg benn wéet, duñ yëg benn tumuranke. Mansour moo nekk ak ñoom ba léegi, tasaaroo ci jëmm yu tedd yi nii, te ñoom xam nañ loolu, gis nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla defal tawfiq ñu mën a taxawaaye taxawa boobu noonu. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, ndigal la rek moo tax ñu wax, waaye amuñ luñ fi wax. Waaye arab yi dañuy wax ne al imtisaalu xayrun min al adabi, ndigal lu jógee ci Xaadim saaxibul fayda kenn ñemewu ko, amul sañ-sañ nga ngantal ko, loolu moo tax ñu wax. Ñu ngi jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa ala tabiin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci bés bu tedd bu màgg bi, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy leeru Yàlla, di mbootam, di jëm yërmandeem. Yàlla yebal ko muy njub, mottali jikko yu rafet yi, waaye yebal ko tamit muy génne ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer, sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla yokk leer ak ngërmande suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne mooy borom ñaari maqaama yu kaw yooyu, te mooy xatmiya ak katmiya. Ñu ñaan Yàlla ci mbaaxam ak leeram mu dolli leer ak yërmande, tëbbuñu ci leeru suñu sëriñ saaxibul fayda tijaaniya, borom xilaafal uzma, borom mazharu al azam al akbar, ki nga xam ne mooy jëmmi pays bi, mooy leeru pays bi, mooy mbootu pays bi, ki xamle Yàlla te saxal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy cheikhana cheikh al islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla yokk leer ba tey ki nga xam ne mooy xaadimu Cheikh Ibrahima Niass, nekkoon koo xam ne ni ñëpp la fi nekkal, doomi aadama yëpp, muy Sayidi Safirul Qutbi Zil Himami Mawlana Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Waaye itam di ñaan Yàlla, Yàlla ci mbaaxam ak ndolalam mu yokk leer ak ngërmande ki nga xam ne moo waral bés bi, ki nga xam ne moo waral daje bi, muy Sayidi wa Habibi Cheikhana Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Mamoun ibnu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe Baay, fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu ngi nuyuwante ak yéen, di safuwante ak yéen ci weeru gàmm gu tedd gi nga xam ne ci lañ nekk, bàyyeekoo ci gàmm gi gàmmuwaat, di ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla dolli tawfiq. Jotaay bii nag li ko waral mooy oote ak fàttaliku ak yëgle ak ñaax, waaye ak ñaan, waaye ak sàkku ñaan ci yéen ak mboolem jullit yépp, ñu dolli ñaan, dolli tawfiq ci Yàlla Cheikh Mouhamadou Mansour Cheikh Ibrahima Niass, doomu Cheikh Mamoun, nga xam ne le 18 bii di ñëw, tolloog weeru novembre, incha Allahu taala, ci lañ ko war a fàttaliku, fàttaliku boo xam ne fàttewuñ ko, waaye at ak at la. Defoon nañ ko daaw ca Dakar ci masjidu Manaarul Fayda bi nga xam ne moom Cheikh Mansour moo ko tabaxaloon Yàlla, di roy baayam Cheikh Mamoun, di roy maamam sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi ñaanoon Yàlla ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu wa tajal fi kulli bilaadi jawaami. Yàlla nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla nag ma defal béréb bu nekk rek, dëkk bu ne rek ci njënd yi sama jumaa nekk fa mu ñeel Yàlla. Waaw, kon nag jumaa jooju nga xam ne moo ko tabaxoon muy zaawiya, di fa dajee di sikkar, di tudd Yàlla, di fa dajee di wasifa, di xadra jumaa, di fa dajee di julli àjjuma, di taxaw julli juróomi, ma ne béréb boobu foofu la ñuy defee jotaay bi. Moom nag le 18, le 15 novembre lañ ko defoon daaw, ci la juddu radiyallahu anhu. Waaye ñenn ci njaboot gi ñoo sàkku ñu puus ko tuuti, mu dem le 18 tolloog samedi, ngir ñi liggéey ak njaboot gi, ñenn ñi ciy jàng, ñu mën a fekkee bésu ñaan yooyu ak bésu barke boobu. Bés bi nag bésu ñëpp la. Cheikh Mansour doomi pays bi la. Cheikh Mansour doomi xalifa bi la, muy Seydi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam, di ko tatagal, di ko yaatal, di ko sàkku ñaanam ci bés bu màgg bu tedd bi nii, di ko sàkku taxawaayam ci bés bu màgg bu tedd bi nga xam ne incha Allahu taala bésam la te taxawaayam la. Ndax lépp lu waay def ci pays bi rek tey Cheikh Ibrahima lañ gëm, moom lañ bëgg, mooy suñ njiit, mooy suñu ilimaan. Kon képp ku bokk ci moom rek dañ lay tatagal, rawatina ngay xalifaam. Moom mbooleem rakkam yu tedd yëpp, waaw, ñoom ñëpp, Seydi Mouhamadul Amin nga xam ne moo toogal xalifa bi ci Dakar, doon wóllëre Cheikh Mouhamadul Mansour Mamoun Niass, mu amoon yéene mu ubbi jumaa ji, zaawiya bi, mu fekkee ko, Yàlla dogal lu ko soob, moom it ak mboolem doomi Baay ak mboolem ayimma yi, imam Cheikh Ahmad Tidiane Adi Cissé, imamul akbar, kadalika naatiq rasmi Seydi Mouhamadou Mahi Adi Cissé, ak mboolem xulafaaw yi àndoon ak Baay ak muqaddam ñëpp, fu ñu mën a nekk, ak mboolem muqaddam yi Baay ci Sénégal ak bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di yëgal bés bi, di sàkku seen ñaan, di sàkku seen duwaaw.
Defee nag li nga xam ne mooy li am mooy xalifaam ñu toog nii sama wet, ànd ak yar ak teggin, nga xam ne lépp lu baayam taxawee woon ñu ngi koy taxaw, uutu ci ay rakkam. Teew na fii tey, waaye uutu na rakkam yëpp, ñoom Cheikh Thierno, ñoom Cheikh Mame Baye ak ñi ci des ñëpp ci seeni rakk, ñi nga xam ne ñi ngi ci daara ji, ñi ngi ci école yi, ñi am ngànt mu uutu leen ñoom ñëpp ci ndigal. Kadalika tam ay yaayam, soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ak Cheikh Mansour, ñoom it bés bi seen bés la. Ñoom it incha Allahu taala Cheikh Mamoun teewal na leen. Seyda Umu Kalsum, Cheikh Mansour Niass ñu ngi nii teew, moom tam di doom, di soppe, di xarit ci baayam, te uutu na moom it magam ak ay Seyda Aïcha ak ay rakkam. Kadalika Cheikh Ibrahim mi nga xam ne nii moom it doom la ci kër gi, soppe la, waaye goro la ci kër Cheikh Mansour, am taxawaay bu rafet ci kanamam ak gannaawam, moom it ñu ngi teew. Su ko defee tamit mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fii ci ñi fi jël kàddu, Cheikh Ibrahim Ndiaye, xalifa Serigne Ousmane Ndiaye, moom it di doomi Serigne Ousmane Ndiaye bu mag ma, nekk ci yoonu baayam, di ci roy, di ci góorgóorlu, di am mahabba ci xadara bi, moom it wax na fi kàddu yu rafet, ñu ngi koy tatagal bu baax ci teewaayam. Kadalika Cheikh Ahmed Tidiane Faye, doomi Cheikh Mouhamadul Kabir Faye, nekkoon genn wàll ci Cheikh Mansour, am taxawaay ci kanamam ak gannaawam, lépp lu mu daan def ci kër gi Cheikh Mamoun nee na moom mi ngi koy def ba léegi te xaaru ci kenn, wax na fi kàddu yu rafet. Cheikh Baye Cheikh Niang ñu ngi fi, yeneen soppe yu bëri ñu ngi fi, Sidi Ali Tamasini moom it ñu ngi fi, waaye Cheikh Jibril mi nga xam ne këram la yoroo ñu ngi fi, waaye Omar Wañ, Oustaz Omar Wañ duñ ko fàtte, donte mu ngi liggéey ci média, waaye noonu lay liggéeyee ci xam-xam, noonu la ubbee, dégg nga, école boo xam ne xale yi dañ ciy jàng, noonu lay taxawee tamit ni bàyyam Alaaji Mamadou Wañ nekkee woon ak Thierno Hassane Dème, mu ngi ci yoon woowu, ñu ngi koy tatagal, di tatagal daal ci gàttal mboolem ñi nga xam ne ñi teew nañ fi. Waaye duñ fàtte mukk Cheikh Abdoulaye yore daara alquran, ñu ngi ci weti rakkam, moom mi ngi toog, ñoom Cheikh Ousmane ak ñëpp, Cheikh Saliou, Abdallah, ñëpp a ngi fi. Waaye nag fi may mujjee mooy Cheikh Taha. Cheikh Taha mi nga xam ne doom la, soppe la, taalibe la ci kër Cheikh Ibrahim, ci buntu Cheikh Hassan Deme, waaye ku jox cër ay magam, def leen kilifa, jox cër ay jarbaatam, moom it wala la Cheikh Mansour la woon, ni ko Sidi Ali Tamasini nekkee woon. Ñu ngi koy tatagal di rafetlu kàddoom yi mu wax ak ni mu fi taxawee yëpp. Noonu la mel ci pays bi, ku soxla rek da nga ko soxla, boo ko mënee jot ngir taxawaayam ak xam-xamam bu sell. Su ko defee nag, Baye bi tey Ñas, ñu ngi lay tatagal bu baax yow it, ak itam mbooleem wëllëre Cheikh Mansour yi. Jotaay bi dafa xat, waaye ñenn ñi buñ ko taxawee rek utu nañ ñëpp. Dafa xat, ci gàmm lañ jógee. Sëñ Mamoun daan wax ne bu ma nekkee ci gàmm, bu ma kenn wax waxi politique ba gàmm gi jeex, gàmmuwaat gi jeex. Gàmmuwaat gi jeex na nag, Cheikh Khalifa am ñëw ci man démb, ñu waxtaan, ci laa jàpp bés bi nii, man maa ko jàpp pour ñu dajee fi. Ma jàpp ne rek bu ci ñenn ñi teewee utu nañ ñi des. Sama rakk Cheikh Mouhamadul Muntasir Cheikh Hamada amoon na yéen a teew, dafa dem Dakar, yëgaloon naa ko ko, mu waxal ko samay rakk yu góor ak jigéen, waaye Cheikh Tidiane ak sëñ Aliou ñoom ñëpp jàpp naa ne ngant moo leen téye, moo tax teewuñ. Cheikh Abdoulaye Muntaka nga xam ne wëllëre la ci Cheikh Mansour, bu ko teeloon a yëg dana toog fii wax ak yéen, waaye ci gàttal man maa leen uutu ñoom ñëpp ngir xataayi jamono ji ak it li ci des daanaka benn weer la. Wallahu ala ma naqulu wakil. Kon fi may tëjee wax ji rek mooy bés bi ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel ci wàllu diine, nga xam ne ay kilifa diine lañ, ay nit Yàlla lañ, ay góor Yàlla lañ, dalee ko ci sayidi wa habibi cheikhana Cheikh Seyd Ali Cissé radiallahu anhu di babul xadra, di xalifatu Cheikh Ibrahim bu njëkk, nga xam ne Baye gërëm na ko, xalifaal na ko, waaye nekk na ilimaan ci jumaa ji. Kooku ku ko tuddee bés bu mel nii, tuddee nga ko pays bi yëpp, muy ñoom sëñ Aliou Cissé radiallahu anhu. Ku ko tuddee bés bi nii, tuddee nga ko Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ngir ngërmande gi mu am ci moom ak liggéey bu mu ko liggéeyal. Aliyun xadimi xaasinu siri katibi bi tazyini mati qad ala kulla faiq. Sëñ Aliou Cissé, Baye tagg na ko, woy na ko ci woyam yi ne Aliou Cissé sama taalibe, sama xaadim la, sama bindkat la, daf may bindal, waaye li ko may yëkkatiku mooy sama diiwaan cher yi may woy Yonent sallallahu alayhi wasallam, daf koy jël di ko bind bind mu rafet. Loolu ci la Baye kontaan ba mu ne kawe na képp ku kawe. Kon nag loolu cax la, xiirte itte la pour ñu gën a fonk diiwaani Baye, di ko jàng, di ko barkeeloo. Kafaaka sanaayi daawatan wa mataliba ila baladi, walhamdulillahi kulluhu wa salla alayka allahu man jaa aqiba.
Alhamdulillahi wahdahu wa salla alayka allahu man jaa aqiba. Kon bés boobu bés bu tedd la. Doomam yi, xalifaam Cheikh Imam Ali Cissé, Cheikh Mouhamed Tidiane Ali Cissé, Cheikh Mouhamadou Mahi, Cheikh Mour Cissé al imam, ak ñi ci aju ñëpp, bés baa ngoog, seen bés la. Kadalika tam sayidi wa habibi wa cheikhi, aleykum salaam wa barakatuhu, wa sayidi wa sanadi wa murabbi Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, tukulóoru Baay, nga xam ne moom la Baay wax ne da nga gént gi nga géntoon ñu xotti dënn bi, mu ne ko loolu am na ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw, yow ñeel na la ci nelaw. Képp koo xam ne nii wax xal nga nekk waris Muhammad yi rek, da nga am gént gu mel nii. Man mii di sa sëriñ Cheikh Ibrahima Niass, ci sama njëlbeen gént naa gént gu mel nii. Kooku mooy Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, borom xalwa yi, borom ñaan gu nangu gi, borom mbëggeel gu jéggi réew Cheikh Tidiane. Waaye mu gëm ne Baye mooy Cheikh Tidiane, Baye mooy yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw ci keppaaram, seey ci moom ba deseetul dara, Baye jox ko mbootam, boole ko ci ay xalifaam ak warasaam. Moom it tuddee nañ ko bés bi. Kon bés bu màgg la, bés bu tedd la. Ñu ñaan seen barke wàcc ci bés bi. Ah, ki nga xam ne nii mooy doomam di xalifaam Cheikh Mouhamadul Kabir Ibnu Cheikh Hassan Deme, moom it ak Cheikh Abdoul Baqi ak seen rakk, ñoom ñëpp, excellence Sëriñ Aliou ak mboolem doomi si Cheikh Hassan Deme yi pa ngi ni teew ak Sidi Ali Tamasini, ñoom ñëpp bés bi seen bés la. Waaye it kadalika ki nga xam ne mooy Seyda Fatima bint Cheikh Hassan Deme, nga xam ne mooy taalibe la Cheikh Hassan Deme, di taalibe ci Baay, di taaw ci Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, di xaadimi xadra bi ci Cheikh Mamoun ak ci kër gi ci ñun ñëpp, muy yaay Cheikh Mansour, di suñu yaay, di suñu kilifa. Moom it bés bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mu fekkee ko, tal ko, yàgg ko fekkee, ànd ak tawfiq. Ñu ngi ko ci jox cëram bu baax ak suñu mboolem yaay yi, ñu soxnaay sëñ Mamoun yi radiyallahu anhu, Cheikh Mamoun radiyallahu anhu. Kadalika tam ba tey Cheikh Mouhamadul Makki Ibnu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, nga xam ne wëllëre Cheikh Mamoun la ba tey fi may wax ak yéen, wëllëre Cheikh Mamoun la ci xaybu ak shahada, àndandooram la, ni ma ko sëñ Mamoun waxee woon, kóllëre 50 at nga xam ne dañ koo ànd ñoom ñaar, di bokk jàngal Quran, bokk takkandoor soxna, bokk demandoor Qaahira. Yàlla boole leen ba aaxiru zaman seen dund dundam. Moom sëñ Mamoun ñuy waxtaan, sëñ Mamoun ne ko man damay dem, sëñ Makki na ko déet, bàyyil man ma dem. Sëñ Mamoun forcé na ko déedéet, yow toogal, man maay dem. Ñu xëccoo, ku nekk bëgg a jox sa morom dund bi. Sëñ Mamoun dogg na ko man maay dem, waaye bu ma demee nag ma defal nangam, defal ma nangam. Sëñ Makki nettali na ko. Ah, bi Yàlla dogalee li ko soob tabaaraka wa taala, fekk mu nekk ci ku tukki, ñu jàppoon bés bi ñu waroon rob. Ah, mu ne su fekkee li ma sëñ Mamoun sant wax ma ko dëgg la, jaayante boobu dëgg la, duñ suul sëñ Mamoun te teewu ma. Ah, Yàlla defal ñu doxal ko ci ndigal xalifa bi ba Yàlla defal na teewee na ko la mu ko waroon defal, defal na ko. Cheikh Makki moomu nag moom tamit njaboot gi dëppoo nañ pour jagleel ko moom it bés boobu, ndax ñii ñu tudd ñenn ñi fàddu nañ, seen njaboot a ngi fi, waaye moom mi ngi fi. Ku ne gis na gàmmuwaat gi nga xam ne moom la def ren, macha allahu taala, ak taxawaay bi muy def ci pays bi, ñu ngi koy yaatal ci bés bu baax, moom ay doomam ak njabootam, ñëpp ci njabootam lañ bokk, ci njabooti Baay. Kadalika tam Cheikh Ahmed Khalifa Niass, doomi Cheikh Mouhamadou Khalifa, waaye itam di doomi yar ak doomi cofeel ak doomi doom dëgg ci maana ak xis ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moom tamit jël naa décision léegi nii boole ko ci ñi nga xam ne ñoom bés bi ci ñu leen ko darajaale. Te daaw bi ñuy ubbi jotaay bu njëkk bi, wax dëgg Yàlla téléphone rek la ko yëgee woon, waaye wax dëgg Yàlla ñëw na fa teew fa ak ñun, taxaw fa taxawaayu baay, taxaw fa taxawaayu kilifa. Moo tax xaatir bi ñëwoon na ma léegi, boole nañ ko ci mu laafaale ñi doon waxaale sànq. Nee nga léegi laa jël xaraar bi, wax naa ci ak Cheikh Mamoun, mu ne ma bul ma tàggu papa, bul ma di bul ma diisu sax la ma wax, bul ma diisu, loo dogal rek noonu la. Kon nag Cheikh Ahmed Khalifa, yow itam ñu ngi lay yëgal bés bi ci turi njabooti Cheikh Mansour yëpp, di ci xaar sa teewaay. Bu loolu weesoo nag, mboolem umma islamiya bi, mboolem kilifa yi, mboolem wëllëre Cheikh Mansour yi, mboolem naataango yi, mboolem nit yi étatique yi, nit yi parti yi, ndax chef de parti la woon, moo doon premier serviteur bu RP. Ah, kadalika waa RP yëpp ñu ngi leen ko yëgal, ñu ngi ko yëgal tamit xaritam yeeg naataangoom yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk fii ci Kaolack, ci ñu doon bokk ci politique ak moom, bokk parti wala bokk ci yeneen parti, ak ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi fii ci Kaolack ñëpp ñu ngi ko yëgal, ak ñi nga xam ne mooy jiite réew mi, muy président Macky Sall, nga xam ne xaritam la woon, wëllëreem la woon. Ah, tënkuñu oote bi, ñu ngi koy yaatal ci ñëpp ak kilifa diine yi mu am lante woon ci Sénégal. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon wax. Loolu weesoo nag, maa ngi sant Yàlla bu baax ci dogalam, maa ngi sant Yàlla bu baax ci May gu mu ko may kóllëre goo xam ne am na ñu ne ci gannaaw ñoo xam ne ci doom ak xarit ak soppe ñu ngi koy fàttaliku, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Àddina ngoog, bés la boo xam ne ñëpp danañ dee, kon nañ fàttaliku Yàlla waxtu bu nekk. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk yéen ñëpp ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ñu xam ne temps bi day dem, waxtu bi lu paase rek dootul ñëwaat. Ñun ñëpp ñu yokk suñu itte ci ragal Yàlla, ñun ñëpp ñu yokk suñu itte ci bëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu fexe di def lu baax, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne bind naa leen yéen doomi aadama, dégg nga, jële leen ci dee, ñu leen ci dund, ngir ma nattu seen jëf yi kan moo gën a rafet jëf. Cheikh Mansour, ñëpp rafet nañ njort, gëm nañ ne ci ñi rafetoon jëf, gën rafet jëf ci jamonoom ci la bokk, ci def lu baax, ci wax lu baax, ci roy lu baax. Kon nag yéen jullit yëpp maa ngi leen di oo ci loolu, ñu gën a yokk effort yi ci liggéeyal Yàlla, ñu gën a yokk effort yi ci bëggante, waaye ñu gën a yokk effort yi ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne diine ji ñun rek ñoo ko mën a taxaw, ñooy doomi lislaam dëgg dëgg dëgg. Jullit bu nekk war ngaa nekk doom ci jikko ak wax ak jëf. Nañ farlu ci loolu. Génération bu bees bi nañ góorgóorlu, xam ne itte yi war nañ ko gën a yokk, xam ne ndaw lu mel ni Cheikh Mansour jamono ji soxla na ko, waaye ñu mel ni tamit saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ñooy royteef yu mag yi nga xam ne ñooy royoon Yonent sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi teg ñoo ñëpp ci kanam yi ñëpp ak sëriñ su baax ci nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal di dox lu baax di ko wax. Nañ dellu ci loolu, jamono ji doy na waar, waaye nañ leen tuub ñu ñëpp ñu dellu ci Yàlla, ñu bennoo, ñu dimbale lislaam, ñu xam ne ñun ñëpp danañ dajeeg suñu borom. Yàlla nañu Yàlla may tawfiq, bés bi Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla def ci faju aajo ci zahir ak ci baatin. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.